Waay.
Waaw, ñu ne dimanche safar.
Waaw.
Fan la koy defee? Si monument bi.
Waaw.
Siteu ngi fa, Taqee ngi fa, Maama Lamine ngi fa, Neese ngi fa.
Ah, man de leen rek laay wax. Buso buso ñooñu dañoo am cër ci kër Serigne Touba.
Waaw.
Kon boo leen ëlbati ko waatee di liggéeyal Maam Seex doon Baay Faal bar Sëñ Bamba, ndam rek ci kaw ca kanam rek.
Noonu la demee nag.
Ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom def lépp jàmm bar Sëñ Bamba, Baay Faal yi am jàmm. Waaw, xol yi am jàmm daal.
Jaajëf Bousso.
Di nuyu soxna yi, yaay Faal yi, ne ñëpp ñëw pour kenn xeeb, nañ ñëw liggéeyal yàlla rek te yàlla tax.
Jërëjëf tàkk loolu.
Jaajëf tàkkee.
Takkati jug àndandoo doon benn sëy, takk ci ab buum jox ko ko, góor jàpp ci góor, góor jëmale fa yàlla. Ndax 18 safar ñun dañ ciy sawar di ñàq di ñuqi di jëf ci yoonu Bàmba. Sëñ Modou Khadir Mbacke, Mbacke Balla, moom day organiser safar bu mag, waaw, fële ci Renaissance, monument de la Renaissance. Ñun ñëpp nañu àndandoo ñu teewe loolu, fekke loolu, ñu safar ba mu neex, safar ba mu baax, safar ba àdduna yëpp kontaan, safar ba Ndakaaru yëpp kontaan, ñu jóge fa rek àndandoo ñun ñëpp màggale, waaw.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen yëgal mbégte mi nga xamante ni Serigne Modou Bousso moom moo ñu koy baaxee rek. Ma ne ko sëñ bi lan la? Mu ne ma damay safar. Waaw, ndax moom kenn ñoru ko ku dul maamam muy Xaadim Rasool. Waaw, kan mooy maamam? Ñu ne Soxna Jaara. Ah, kooku nag wax dëgg fa neex yàlla, ñëppay ñëw, ñëpp dinañ teew. Fan la safar gi? Ah, safar gi de nee nañ fële lañ koy defee ci monument de la Renaissance, te incha allahu rabbi ñëpp dinañ teew, di ngeen fa gis tarixa yépp ndax lépp benn la, macha allah. Ba le 27 incha allah, bu ko kenn baale. Xam nga lu ñu lay ñaanal, gudd fan ak wér gi yaram, te incha allahu rabbi suñ borom bi dana la ko defal, ndax yow kenn safu la ko dul ko tedd gi. Nga ne dangay safar, kañ ngay safar? Le 27. Fan la? Monument de la Renaissance. Incha allahu rabbi ñëpp dinañu teew bu soobee yàlla, dinañ safar ba mu saf sàpp.
Ahousu billah, bismillah, inna waliyallahu. Ah, ñu sant Serigne Touba, ndax ku ne xam na ne ñoo ngi ci weeru safar, te sama sang bi dafa woote, ñu naan ko Serigne Modou Bousso, borom daara ca Mbuur, borom daara ca Sali. Moom bu wootee safar war na, ndax maam Jaara Bousso mooy maamam. Dama ne safar gi nag, sama gars yi, dimanche bii la fee ca monument de la Renaissance, di woo mbokki taalibe yi, mbokki Baay Faal yi, mbokki murit yi. Man ku ma fa dëgg ne ma massa, ndax sëñ Modou Bousso bu wootee war na safar rek.
Ah, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Ah, Serigne Modou Bousso moo woote fële ca Mamel, wetu monument de la Renaissance. Safar la woote dimanche incha allahu rabbi le 27. Waaw, maa ngi ci biir. Waaw, ñu ngi leen di sàkku yéen mbokk taalibe yéen ñëpp, ñu ngi leen di xaar bu soobee yàlla, ñu dem waajal màggal gii ñu dëgmal incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, Serigne Modou, ñuy ñaanal yàlla nga yàgg fi lool te wér Bousso. Jaa ngeen jëf incha allah.
Bismillahi fini أقدار يا الله سمي بخا أبيه لي فيك يا الله. Man Mame Rane Laye maa leen di woo le 27 incha allahu rabbi ci safar gi Serigne Modou Bousso di taxawal fële ci monument de la Renaissance. May ñaan na ko ñëpp bàyyi xel, ñu waajale ko 18 safar gi incha allahu rabbi, dimanche le 27 incha allah.